6 waxtu jot na ba toftal 34 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ak seen kóolute. Xibaaru marax yi, ponk ba nu koy njëkk dooree mooy ki nga xam ne moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum prévention di docteur Mamadou Ndiaye weddi na xibaar yi ñu joxe ñetti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan gannaaw ba ñu leen ñàkkee ñàkk wi di AstraZeneca ngir ñu xeex lu jëm ci mbas mi. Loolu nag mooy ñàkk wu njëkk wi. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye bi mu doon joxe bés bi xibaar yi aju ci mbas mi, ci la xamle lu ni mel. Ñu teewlu ko.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit, bi ñu tàmbalee ñàkku ba léegi, amul kenn ku génn àdduna fekk ci ñàkku bi la ko jëlee, yaa xam ne ñàkku Sinopharm bi wala ñàkku AstraZeneca. Ñun nag ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci dolli sant Yàlla bu baax a baax. Vaccin, amul kenn ki nga xam ne jóge na, génn na ci àdduna fekk ci vaccin bi la ko jëlee. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi, surtout ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel ñàkk yi, nañu wéy di continuer di ñàkku, di dem ci bërëbu ñàkkukaay yi. Bu ñàkkoo ba pare, denc seen carte, bañ a fàtte seen rendez-vous ngir tollante bi, te di wéy di sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seen njaboot, aarale askan bi.
Aywa, ñu wax ba tey ci mbas moomile ak ñàkk yi ñuy ñàkku. Ñu ne nag fii ci centre de santé bi ne ci Ngor, askan wi ñu ngi wéy di bindu ngir mën a am ci ñàkk yi, donte day ay kàddu jib na lu ñuy aju nag ci effet secondaire yi, maanaam daal gàllankoor yi nga xam ne mën na la ko indil ci wàllum wér-gu-yaram. Foofu ca centre bu Ngor, la ñu fa nemmeeku mooy limu doomu aadama bu takk buy ñëw di fa bindu. Ñu ne sax bi ñu tàmbalee ba léegi 4260 ci ay doomu aadama ñàkk nañu leen seen ñàkk wu njëkk muy AstraZeneca soxal xeex lu jëm ci wàllu mbas mi. Alxasan ak Amadou Ba lañ ci àndal.
Ci subaak léegi, li mu jot bind ci ñi nga xam ne dañu ñëw ngir vacciné wu, buñ ko xayma yegg nañu ci 20 yi. Moom Ramatulaay nee na bii mooy ñetteelu registre bi nga xamante ni ubbi na ko bi ñu dooree campagne beeg léegi.
4260 nit ñu ñëw ñàkku se. Waaw, si xayma la. Si suba léegi mën naa wax ne am naa 20 nit ñu ñëwagul.
Lépp mi ngi jaar yoon, donte sax bi njëkk ñu ngi doon nemmeeku ay réticence ci askan wi.
Ñu ngi continuer comme ni ñu ko doon defee depuis le début, di recevoir nit ñi, ñu ngi ñëw di vacciner wu, et loolu aussi c'est une très bonne chose parce que ñun loolu la ñu doon souhaiter te moom mooy li am.
Alexis moom léegi lay door agsi, mu nekk ki bàyyi ko biti réew. Nee na dafa bëgg jël moom doosam bu njëkk ci vaccin bi xeex li di coronavirus.
Le vaccin est très important.
Bi njëkk li ñu nemmeeku woon fii ci centre de santé bi mooy askan wi ñu ngi doon ñëw, waaye léegi nag gis nañ ne candidat yi par benn la ñuy ñëw. Pour Ramatulaay nag, li koy waral mooy weeru koor gi.
Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy yaakaar ne bu ñu wooree, dañuy wax ne bu ñu wooree du ñu pikiiru. Am na ñoo xam ne tamit dañuy xaar beneen, dañuy ñëw fii di poser ay questions, di laaj ndax Johnson ñëwagul wala déet. Kon waaw, am na ñoo xam ne dañuy taamu.
Comme vaccination yi fi mës a jaar yëpp, en fait tout le temps dina am ñoo xam ne ni duñu, en tout cas ñooy mujjee décidé wu, c'est tout à fait normal. Mais maintenant teewul am na ñu bëri ñu ngi porté volontaire à chaque fois di jug di ñëw di vacciner wu.
Centre de santé bu Ngor nee na enregistré wul benn cas effet secondaire bi ñu dooree campagne de vaccination beeg léegi.
Ñu ngi sant Borom bi, en tout cas gisuñu fi dara loo xam ne ni jaaxal nañu, et bon, ñu ngi souhaiter aussi que mu continuer noonu, et je pense que noonu la ko noonu lay demee aussi.
Docteur Ibrahima Fall di sàkku ci askan wi ñu ñëw wéyal vaccination bi te itam di gën a respecter li nga xamante ni moom mooy geste barrière yi.
Alxasan Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci commission ba nekk ci diwaanu Tugal. Ñoom nag nee ñu bëggatuñu daal ñàkk yi nga xam ne AstraZeneca ak Johnson and Johnson dañu koy defar. Ñu ne sax bokk na ca la ko waral li ñu gis daal ay lumbi deret yoo xam ne dañ koo nemmeeku ci ñenn ci askan woowee ñàkku loolu ci ñàkk. Ñu ne sax contrat bi doxoon seen diggante dañu koy dakkal, maanaam duñu ko àggali at menu dëkkmal. Ñu ne nag ñoom sax di Union européenne, li ñu bëgg rek mooy ñàkk yi nga xam ne daal Pfizer ak Moderna defar nañ ko, yooyu la ñu taamu. Soxna Naata Mbay lañ ci àndal, mu indil ñu ci ay leeral.
Dogal bi ñu ngi ko jël àllarba gile. Yëglekaay bi bàyyeekoo ci Italie di La Stampa moom moo ko génne. Mu ne mu ngi ko foree ci ku nekk ca ministère de la Santé.
Maanaam ña ñu dénk wér-gu-yaramu askan wa. Commission européenne bi jël dogal ne du yeesalaat contrat bi dox diggam ak AstraZeneca ak Johnson and Johnson at wi ñu dëgmal. Mu déggoo ci ak njiit yu réew yu Europe yu bëri ginnaaw ba ñu nemmeekoo ay jafe-jafe, ay tolof-tolof yu ay nit di dund ginnaaw bañ jëlee ñaq bi ba noppi. Ñaq yooyu te ñaari industrie pharmaceutique yooyu di ko def, dañ cee amal ab examen approfondi ginnaaw ba ñu gisee ñenn ñi ni seenub deret dafay way. AstraZeneca moom ci beneen wàll wi it, ay kilifa foofu ca Europe dañ ko mere loolu ndax li ñuy naqarlu nee nañu lem leen digaale woon ci ay dose vaccin daanaka respecté wu ko ak nam leen ko war a joxe. Ci wàllam Johnson and Johnson moom mardi ci boppam la ne dafay ajandi vaccin yi mu waroon a yebal foofu ca zone UE. Tax ba union bi ci boppam nekk ci ab njàqare ndax établiroon na calendrier de vaccination ba noppi. Mu di ab ajandi boo xam ne li ko waral mooy dañoo bëgg a xool vaccin boobu ñu jagleel ngir mu faj Covid 19, analyser waat ko, xool ndax ñooñee ñaqu ba noppi te seenub deret di way lan moo ko waral. Mu mel ni kon mbir yu leerul yooyu yëpp moom moo waral ba commission européenne jël dogal dakkal contrat am digganteem ak ñaari firme pharmaceutique yooyu. Benn porte-parole ci commission européenne bi ne sax ñoom daanaka ñu ngi taxaw di xalaat, bàyyiwuñu dara ngir gën a mën a takku xeex wala boog xool naka la ñuy xeexee mbas mi le fileeg 2022 ak lu ko yees. Njiitu commission bi ci boppam moom àllarba it nee na ñu ngi séq ay waxtaan ak Pfizer ak BioNTech ngir ab contrat bu bees ñu war leen a jagleel 1 milliard 800 million ci ay dose. Yëglekaay bi ca Italie di La Stampa di dolli ci article bi ni commission européenne moom ki mu bëgg a jox priorité sax mooy vaccin yu Pfizer ak Moderna ndax ñoo bokk technologie bi ñuy jëfandikoo. Ñu fàttali ni ci jamono jooju fii ci Sénégal kilifa yi dañoo jël dogal wëy di vacciner askan wi ak dose yu AstraZeneca yooyu nga xam ne ay réew yu bari dañ koo dakkal jamono jile.
Soxna Naata Mbaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy soxna yu ñaari tali, ñoom jafe-jafe bi ñu dund mooy jafe-jafe ñàkkum ndox. Ñu ne ay weer a ngi nii robinet bu xelli bëccëg daal daanaka lu jafe la ci ñoom. La tax nag itam mbir mi gën a metti mooy weeru koor la ñu nekk, te ku ne xam na ne ku amul ndox defarum ndogu day dooni jafe-jafe. Gëstu bi dañ ci ànd ak Pafara Ñeeg ak Amadou Ba.
Jigéen ñi dëkkee ci ñaari tali, bés bu ne nii la ñuy doxalee, yenu siwo di wër lii di ndox boo xam ne moom la ñuy dundee. Lépp 2 weer mu ngi nii yi la jigéen di dund ay jafe-jafe yu métti ndax ñàkk ndox.
Ça fait un mois amuñu ndox. Sonn nañu, tàyyi nañu, da ngay yeewu doo am ndox, doo nelaw doo am ndox ci weeru koor bi.
3 heures du matin, 2 heures ci biti la ñuy fanaan, rawatina ci weeru koor bi. Nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali parce que nous sommes très fatigués.
Situation bi nag gën a métti tombek weeru koor bi, lu ne la ñuy daj ngir waajal lii di ndogu li.
Dañuy yeewu fajar xaaju guddi, ay 3 heures, 2 heures du matin la ñuy dem rooti.
Ñun dañuy dem ba fale côté Grand Dakar bi, waaw, chaque jour siwo di kii bidon 10 litres yi juróom la, siwo yi juróom dafa métti.
Mais suñ nee koor ndox.
Waaw, bu ñu nee koor moom ndox a tax, nañ ñu dimbali rek ñu indi ñu ndox bi.
Naam sax ndox duñ ko mën a am, waaye facture yi ba léegi dafa cher.
Te su facture ndox bi ñëwee mu nekk ay 100 et quelque wala mu nekk ay 200 et quelque, 75 te consommé woo ko te doo gis ndox.
Jigéen ñi ñëpp nga gis nag foofu ca ñaari tali, ñoom ñoo génn noonu ci biti yor ay paan, ay siwo ak i bidon, lépp rek ngir wone seen naqar ci ñàkkum ndox mi nga xam ne moom la ñuy dund.
Fara ñi ngi ñu sant la bu baax, gërëm la. Bu nu jógee ñaari tali dañuy génn Ndakaaru dem foofee ca Joal. Foofu nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum napp gi Alioune Ndoye, ba mu fa demee ñu ko teertu di ay askan woo xam ne daal danoo mer ba fut, yor seen morso yu xonq, ne ñu daal licence yi jëm ci wàllum napp gi ak nanu koy yore daal la ñuy ñaawlu. Moom jëwriñ ji dalal na seen xel ne itam nee na jox na leen nopp bu baax bi, dina leen déglu te dina dellusiwaat indi leen ay saafara ci seeni jafe-jafe ca diwaanu Joal Fadiouth. Abdourahmane Diallo ma toogal Groupe Futurs Médias ca Mbour Géej ànd ak Mamadou Gueye ñoo fa doxantu.
Ay nappkat yu takk ay sagar yu xonq, mer bu futt lañu daal di def. Ñu fekk leen ci tefesu Joal, ñuy ñaawlu anam gi nga xam ni moom la ñu yoree napp gi ci kanamu joorin bu yor wàllum napp gi.
Fi laa tourné mu ngi liggéey loo 100 personnes. Dee cinq tëbbkat wala six tëbbkat nañ ci nekk. Tëbbkat yi ak ay jabar ak ay seeni jabar, yenukat ba ak seeni jabar, jay glace ak seeni jabar. Kon lu mu dee nañ liggéey loo 300 personnes par jour. Waaw, kon da koy ëpp. Kon nag ñuy bato yi 20 personnes bu ñëwee frigo yi fa yaa nga fa ne Ndakaaru ja, yéen gis ngeen ko yéen.
Aliou Ndoye ak délégation am daal di dëkku lépp ba noppi ñuy dalal nappkat yi.
Gouvernement natt ko ca Ay kàddoom ak ay jëfam, bu dee gouvernement dem na ba dégg li ngay wax, nga xool ko nag, xaar ko ci ay jëfam. Bu dee gis nga ni jëfam yi mu ngi dem ca la nga doon xaar, yow koy da nga ko war a jàppale. Waaye waroon rek nekk fa nga toogoon rek di xarab, déedéet. Kii mu ngi dox ay jéego pour saafara yitte yi nga xam ne teg naa ko ci table bi. Loolu moo am solo te ñun loolu lañ ne. Gis nga, wax nañu waxi bateau. Boo xoolee ci benn at, bateau yi wàññeekoon presque 30 ak li ci teg. Ñu xam ne ñu ngi ci yoonu defaraat, saytuwaat, tegaat li mbir yi ci yoon.
Jëwriñ bi yor wàllum napp gi doon tamit nemmeeku ay jumtuwaay yi nga xam ni dafa jëm ci wàllum napp gi, rawatina ci wàllum coppar ñi jën.
Seeni soxla benn la: ku leen dimbali ci ay clé de séchage la, ku leen dimbali ci financement, ku leen dimbali ci ay bac isotherme yu denc seeni jën, ku leen dimbali ci ndox mi, parce que souvent dañu am problème ndox, donc wala yenn saa éclairage, yooyu yëpp ak sécurité.
Tukki nemmeeku jëwriñ bi nga xam ni dafa yor wàllum napp gi dafa jëm ci xool jumtuwaay yi ak anam yi nga xam ni ñoom lañ nappkat yi toogee, waaye tamit jël lépp li nga xam ni seeni jàmbat la, jéem a wut saafara ci loolu.
Rahman Diallo, ñu wax itam jeexale la xewoon ci université ak kuddu bi nga xam ne daal coow la am. Moom dafa yëkkati rek loxoom ne mbir bi daal dafa bëgg ñu seppi ko ci ndax mu amu ca xam-xam bu sori wala boog mënu caa wax. Loolu tubaab naan déclaré incompétent. Ñu ne nag am koo xam ne wala am ñu jàpp ne moom kuddu sañ-sañ boobu yoon may na ko ndax daara yu kawe yi doxewul dam daan doxee ba noppi itam li ko tënkoon ci charte ki loi des koo war a càmbaraat bu baax. Déthié Diouf nekkoon foofu ca faculté des lettres la ñuy teewlu kàddu yi. Pape Fakha Ñing ak Amadou Ba ñoo ko taataan ngir yéen.
Waaye nga ne nag léegi nañu profité ci occasion bi pour fexe daaneel amicale yi ba étudiants yi dootuñu amati benn pouvoir, donc daal di tëj campus bi. Loolu dafa ëpp. Loolu nag lu ëpp nag dafay tuuru, dafa war a jeex. Maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom kilifa yi ñooy wàcc yoon yi ba pare léegi nag di xaar situation am ñu daal di ñëw bëgg a def forcé wala di négocier. Or waruloo négocier, da nga war a dialoguer, ndax université dialogue moo fa war a am. Ñu jël ci nag décision yoo xam ne dara tegoo ci ci yoon, dara tegoo ci ci yoon. Texte yaa ngi nii, texte yaa ngi nii sunu kanam, texte yi lañ ci wax leer na naññ. Li koy convoqué xam nañ ko. Kilifa yi seen bopp ñoo may étudiants yi li xam nga, te loolu li ko doon indi mooy maanaam yow da ngay doon directeur fii wala fële, maanaam ngay wët ay étudiants yoo xam ne dañuy ànd ak yow, ñooñu tam nga leen may ay avantage. Mais léegi nag am na avantage boo xam bu ko nit amee ba pare day mel ni droit acquis, day mel ni droit la ci yow, nga daal di koy jël téye, après nag daal di koy teg ci yoon.
Mu ngoog, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute. Cheikh Tidiane Diaw noppi na, fii ak 20h dina jàkkaarloo ak yéen ci xibaar yi ci français. Desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ci cofeel gi ak kóolute bi. Ndogum jàmm.